Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala ashrafi alxalqi sayyidina wa xabibina wa shafiicina wa mawlana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Ixwati al aizza, asxaab alsamaha, asxaab almaali, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokk yi te di ñu déglu, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaare, di leen balu àq te di leen bal àq, di ñaan Yàlla yal na nu Yàlla boole jéggal. Sud FM seen rajo 98.5, kaddu gi bàyyi ko fii ci Ndakaaru. Dellu siwaat na ak yéen seen émission bi ñu tuddee Qissatul Anbiya wala Xisasul Anbiya, muy jaar-jaari yonent yi alayhimu salaam. Da ngeen ci ànd ak seen mbokku Oustaz Alioune Mbaye. Dinaa bañ leen nuyoo, ziar leen nag, ñoo ngi baal ñëpp ak di sàkku ci yéen ngeen baal na, di ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër. Yal na Yàlla naatal xol yi, tàppe xol yi, faj aajo yi, teggi tiis yi te saafara jàngoro yi. Yal na nu Yàlla gën a xiir ci boppam, aar ñu, làq ñu fa yàq yëggu. Yàlla bu nu yàqu te Yàlla bu nu yàqule. Yal na Yàlla dooleel lislaam, dooleel ñii dooleel lislaam bi, di jaahi sayyidil wujudi wa alami shuhud. Tabaarakallaahu mbokk yi, mu mel ni nag yéen a ngi ñu doon topp ci seen histoire bu mag bile di yonent Yàlla Muusa alayhi salaam, di yonent bu tedd, yonent bu bari ay nattu, waaye itam di yonent bu bari ay jaar-jaar alayhi salaam. Xam ngeen ni Muusa génn na ci fitna ju rëy, muy fitnay Firawna. Mu doon buur bu saay-saay te kàccoor te bari doole te néeg te ñeme deret. Yàlla dimbali na ko ba mu génn ca moom, ndax rey na ko, ndax lab na ca géej ga. Gis ngeen lañ ca toppoon, dégg ngeen ko. Yàlla dimbali na ko ba sunu borom recevoir na ko, ba jox ko les 10 commandements ya ak la ca xew yépp. Nattub gaaña ka noonu duñu la gëm mukk te wanoo ñu Yàlla jaxran. Gis nga fa Yàlla jaar ak ñoom. Yàlla jox na ko les 10 commandements ya, ànd na gaaña ba Yàlla nattoo ko jeneen waaye ju saay saay doon moroomam daanaka, waaye ndax nag ñoo juddoondoo wala boog benn at la ñu magante, muy Moussa Samiri yi ka nga xamante ne moo defaroon nag wa, def ca ardul xaya, nag wa di dund di naññ. Mu ni leen Yàlla ji la Moussa doon seeti dafa juyoo ak moom, kon nag kale ngeen jaamu ko. Gis ngeen fitna ga Yàlla mujje ak moom ba mujj nag laa misaasa, nit di nattoom, nit di fitnaam, nga xamante ne ñemeetul jàkkaarloog nit ñi, fu mu seen nit daw. Gis ngeen ni boobu natt la ko Yàlla mujje teg, muy natt bu tiis te metti. Waaye Moussa tam duggootan na ci jeneen fitna, muy fitnay nit ba léegi, muy Qaaruna, di borom alal ju bare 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 bare. Foofu leen toll woon ak yéen. Waaye gis ngeen ni kon bu ngeen di analyser yonent bi Yàlla yónni muy Moussa alayhi salaam, nattoom yépp kii buur la di ceddo, xamul lu dul boppam ak i jaleem ak ku koy way ak ku koy tagg. Ñooñu la àndal, def leen ni ànd, jàpp ñi def leen ni jaam, yeew leen, tëj leen ci néeg, di leen jaay ka maye ka sarxe. Loolooy li ko neex. Gis nga Yàlla bi mu préparé terrain politique bi, yabal benn leader mu ñëw samp defar parteem. Gis ngeen ni parti boobu moo mujj tey nekk au pouvoir. Kon ànd ak Yàlla rek a wóor, ànd ak Yàlla rek am solo. Soo àndeek Yàlla, loo néew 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 doole, ne la wóor ni garab guy seq nga, garab guy jebbi nga, garab guy màgg nga. Waaye lu boo àndeek nit ñi ak lu ñu la way way ak lu ñu la tagg-tagg ak loo sa incarnation rëy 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 ak lu mu yaatu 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 yaatu, soo àndul ak Yàlla doon dara. Lu mu yàgg-yàgg ci suuf nga jëm këpp rek. Firawna mi doy na ci exemple. 400 at Firawna reeñe na ko wala lu ko ëpp, musul soj, musul feebar, dara musu koo dal. Lu mu wax noonu la, lu muy bëgg wax noonu la, ba mujj mu fëgg dënnam ni mooy Yàlla, ñépp ànd ci ak moom. Am xale bu juddu ci kër gi, nekk gone gu tuuti, Yàlla yar ko ci biir kër gi, ñu xeeb ko lool, duñu ko woo ci dara, bokkul ci dara ndax xale la. Ndekete kooku mooy ki nga xamante ni moo fas yéene daaneel nguuram.
Waaye gis nañ tamit Muusa mi dajewaat nag noonu yàlla bi, ndax kuy jaamu xërëm yàlla du la baal. Yàlla ne naa jégale bàkkaar yépp ba mu des kuy jaamu xërëm. Muusa Samiri yi yett na aw nag defar ko ni lii mooy yàlla. Gis nga fa mu mujje. Kon toujours nitu yàlla, ab sëriñ, ab imaam, ab ustaas, ñi nga xamante ni ñoo nekk ci wàllu spirituel, toujours seen combat mooy fexe ba jege askan wi, toujours seen combat mooy fexe ba jooyi askan wi ñu mën koo jël yóbbu ko fa nga xamante ni moom la néew ji doole yi mënta àgg. Ndax dañu wax ni képp ko plaidel néew ji doole ci buur, lu néew ji doole ne ja mënta wax nga waxal ko ko, su fajul yàlla dina faj say aajo àddina ak àllaaxira. Kon nag loolu mooy responsabilité Moussa. Duggaan na ci keneen nag ku am alal. Kon gis nga kee dangiral la def muy doon Firawna, kii itam da doon jaamu xiram, waaye nag duggaat na ci beneen fitna muy koo xam ne nii alal la am, muy Qaaruuna. Déggoon ngeen ñu ci suñu premier épisode ci moom, nga xam ne nii Qaaruuna beewoon na xeetu beewin woo xam ni kenn mënu la xam fan la Qaaruuna jëm. Rafetoon na, neexoon na baat, mokkaloon na tawreet, lu nekkam amoon na ko. Waaye lu jiitu loolu dafa am liggéey bu salte bu Iblis liggéey ci moom. Ndax bi mu amaa mu doon am alal, dafa nekkoon kuy jaamu yàlla, mokkal tawreet, mokkal sunna yonte la Muusa, nekk ni ku jub, nekk na ku góore yiw, nekk ku jàmbaar. Gis nga Iblis ci ñooñ la gën a aay. Boo nekkee ndaw rafet, am xam-xam la nga neex baat, mu wóor la tey boo bu lay sàgganee nga liggéeyal lislaam, da lay dévier, daf lay rof galgal, fexe la ba nga koy liggéeyal, di ko xëyal, di ko gontal. Moo dax moo nax jeunes yu bari, jeunes yu bare bare bari tey seen taar nax na leen, ñu xëy di xëyal Iblis di ko gontal ci baat lan damay wut sama teraanga. Waaw, Musa ak kii Qaaruna bi jaamu ko yàlla la woon, mbokk la woon ci, waxoon naa ko ci émission bi passé, mbokk la woon ci Musa alayhi salaam, mokkal Tawret man yépp. Bu daan jaamu yàlla da daan dugg xalwa lu yàgg, wéetal boromam. Waaye Iblis xam ne kii su ma ko seetaanee Musa dina am doole te wootam bi dina gën a yaatu, léegi kon naa ko rof galgal. Mu soppaliku nit nag ñëw ànd ak moom, ànd ak moom di jaamu yàlla. Bu dee toroxlu muy toroxlu, bu dee ñaan muy ñaan. Mu dema dem ba seytaane gën a farlu sax Qaaruuna ci xeetu jaamu yàlla gi muy def. Ba Qaaruuna jàpp complexe waa ji, jàpp ni nit la. Benn bis nag mu ni ko waaw jàmbaar, waxin la ngeen baal ma. Mu ni ko waaw yow looy dundee? Mu ni ko ah man de alallaahi tawakkaltu, man de ci yàlla rek laa wéeru, yàlla daal moo yor sama lépp. Mu ni ko ah yow da ngay font nag, yow ponkal mu dal ni yow nga fas yéene sax rek di jaamu yàlla rek, buy lax nga ne allahu allahu rek rek rek, fas yéene woo liggéey. Mais lii ay caaxaan la. Da ngay dem nag nga liggéey yi, jéem a def sa bopp nit, jéem a imposé oto yi da nga ci war a am, kër yu rafet yi da nga ci war a am, da nga war a mel nii, xam nga defar ka lavage de cerveau ba bopp bi set, ni pour dem bàyyi kaf bàyyi na ko problème nag mooy pourtant kii li mu wax dëgg la, c'est vrai ah man daal damay ñu daal jël, man daal nekkuma ci dara, daal di commencé nag dugg ci yi mu la doon wan. Kon nag Qaaruuna loolu la ko Iblis naxe ba mu dugg ca loolu. Moo tax mbokk yi nga xamante nii dañ ko doon yedd, nga xamante nii nga na nga góorgóorlu nag, bàyyil xel sa bopp, ndax lii nga am alalu àdduna rek la te day jeex, àdduna dara saxu fi. Kon nag bàyyil xel sa bopp, ndax lii kat gënoo kenn, yàlla rek la soob mu jox la ko. Waaye nga dégg tontu yi muy tontu, innama utituhu ala ilmin min indi, ala ilmin indi, man bu leen nii, bu leen ma sonal ay yàlla yàlla yàlla, man sama alal ji maa ko ñaqal sama bopp ba amal ko sama bopp, yoonu kenn nekku ci. Tax na mu beew lool, rëy lool, dañiiral lool. Bu mosaan di génn day solu sol boo xamante ni day mel ni jànjaar yi, day solu ba mel ni jànjaar, mel na supame. Waaw de, moom noonu la daal mel.
Nekkoon nag ku am daraja, rafet lool, am xaalis, neex baat, bu daan jàng tawret, macha allah. Moom la alxuraan di nettali di wax nii: fa xaraja ala qawmihi fi zina. Bu mu daan di génne day puukarewu, di nganda ngandalu, waaw, yoon ay yére ni jëgg, la ilaha illallah, mel na buur fëri. Yooyu ñooyu la daan mottali ko. Booba oto amul, fas moo amoon. Yére yi mu daan sol da daan marié couleur ak fas mu yor. Léeg-léeg mu war fas woo xam ne mooy fas yu ñu tuddee jeeñ, wala mu wañu war, léeg-léeg mu war mbong mu rafet wala xacc, ndeysaan. Yooyu fas la daan war. Léeg-léeg mu seet bax la gu rafet, daal di koy sol, mu ngoog décoré ko, décoré baatu fas wi ba mu rafet lool, fu den geen bi. Ah, loolu kat defewu ko dara lu dul beew ak dangiral ci kaw nit ñi ak rëy ci di beew ci kaw nit ñi rek. Loolu rek a taxoon mu di ko def. Waaye nag du ragal yàlla, du lislaam, du jaamu, du dara goo taxoon mu doon ko def. Mu ngoog. Kon nag Qaaruuna dugg na ci pax bu mu mënta génn, ndax dem na ba mus alal, dem na ba xam ni tabaarakallaahu alal de jéggi na dayoo. Loolu taxoon na nit ñi ñi nga xamante ni dañu bëgg àddina, ñu jege woon ko lool, daan nañ ko seetaan si. Bu musaan di génn wala programme am, nit ñi nga xamante ne amuñu programme, te am na ci biir nit ñi, am na ci biir nit ñoo xamante ne ni moom lu xew rek ñu ñëw taxaw. Moo tax léegi woote yi dañ ko war a seetaat, kenn xameetul lu baax ak lu bon, ndax léegi ku tëgg rek ñëpp ñëw. Moom boo bëggee mbooloo rek tëggal wala nga fecc, boo ko defee rek ñëpp ñëw. Moo tax mu daan ko seetaan moom Qaaruuna, daan koy wër di ko tàccu. Moo tax alquran di ñu wax melokaanu Qaaruun. Gaa ñi nga xamante ne dañu ko daan seeti, suñu borom nee na: qaala allazina yuriduna alxayaata addunya yaa layta lana misla ma li Qaaruuna innahu la zu xazdin azim. Dañ ko daan xool ba dañ koy ñee nan cey yàlla yàlla baax, yàlla mën a séddale, ay ak a neexoon tey ma mel ni Qaaruuna, ak a neexoon tey yàlla may ñu tey lu mel ni lii yàlla may Qaaruuna. Qaaruuna de mucc na, Qaaruuna de raw na, Qaaruuna li mu am ci alal, cey Qaaruuna ci. Waaye nag ñi nga xam ni ay jullit lañu te Muusaa yar leen, nga xamante ni yar na yaru diine, te yaru diine mooy ñuy jàngal la doylu, jàngal la yam ci li nga am, jàngal la tam sajj sa xef, bañ a ñee kenn, bañ a xool keneen am, waaye nga doyloo li nga am, ndax loo tuutale tuutale am na koo ëppale. Ñooñu daaw ñu wax ni ah, yéen daal yéen a toskare, yéen a gàtt xel, bu ngeen xamoon ni alal yi àdduna ji fi muy mujjee nit laa di ngeen daw ba sori. Moytu leen ñeetaane, lii yàlla def ci Qaaruuna day li mu def ci yéen a ko gën, ndax bis bu nekk yéen a ngi koy fàttaliku, yéen a ngi xam ni yàllaa ngi fi, ndax alal day sànq nit, alal ñaare day dox diggante nit ak boroomam. Alquran di nett ni wa qaala allazina utul ilma waylakum sawaabullahi xayrun liman amana wa amila salihan wala tulaqaaha illa saabirun. Waa kër Muusaa yi daaw nañ wax, daaw nañ jàjji waa kër Qaaruuna yi naan toskare ngeen, yàlla ngeen dee, xanaa da ngeen a xamul ni àdduna tara tuyaabay àllaaxira, koom-koomu àllaaxira, ngërëmu àllaaxira moo gën lii, moo gën àdduna gi. Wut leen tuyaa, wut leen jëf ju yàlla gërëm, wut leen tuyaabay sunu borom, tuyaabay sunu borom di ak ngërëmu sunu borom. Laa yulaqaahaa du ko am mukk illa saabirun, lu dul ñi nga xamante ni ñàkk nañ ci kaw suuf yàlla ñu teg ñu muñ, ki muñ, ki ñàkk muñ, ñooñu ñooy daje ngërëmal sunu borom ëllëg. Kon nag na ngeen muñ te xam ni alalu àdduna du dara, ki yàlla jox alal da koo nattu, yow mi yàlla xañ dalaa nattu, waaye ku ci muñ rek daje ngërëmu sunu borom subhaanahu wa taala. Mu ngoog alal na àddina boobu, xam leen ni mbalitum àdduna rek la. Waa kër Moussa yi loolu lañ ni wax, xam leen ni alali àdduna mbalit dong dong la. Xam nga ñaare nekk ak sa mag wala sa rakk wala sa dëkkandoo mu am alal te gisoo alal ja yombul. Il faut nga gis ko war ko wala nga xool ko. Kooku ku yar, ku am yaru diine rek wala nga am yaru mag ñi rek yaa mën a am loolu. Waaye gis nga iñaan gi nga xamante ni amoon na ci nit ñi, loolooy li nga xamante ni moo Daloon Xaaruna, nanguwul ni Yàllaa ko jox li mu am, waaye ma nga bëgg a wan nit ñi moom il est au-dessus de la société, moom mi ngi ci ginnaaw nit ñi, ndax li mu am moom moo ko créel boppam, moo ko ñaqal boppam, moo ko amal boppam, waaye génn na ci loxo Yàlla. Moo tax kenn mënatu ko contrôler. Moo tax waa kër Muusaa yi daawoon nañ leen yedd, naan leen na ngeen yem ci li leen Yàlla jox, te bu leen di dem di seetaani Xaaruna ak gaayam yi, ndax ñeetaane baaxul ci way gëm. Nit ku gëm da ngay doyloo la nga am, nit ku gëm da ngay jàpp la nga am, waaye nag bul xeeb la nga am di ñeele keneen am, kooku Yàlla ngay xarab, te Yàlla sotti na démb tey door a ñëw. Kon nag bu leen iñaan tam ci ki nga xamante ne dafa am, waaye nag bu leen ko ñee ba mu ëpp. Muy wax na ni benn xadis boo xamante ne alxasadu yaakulu xasanaat, mu ni toujours iñaan, soo iñaanee iñaane ki am toujours mi ngi mel ni yiw wi nga am mi ngi mel ni safara woo taal wala sébb boo taal, sébb bi nga taal nga jël matt mu wow di ca def. Gis nga na taal bay def matt mu wow ma, noonee la iñaan di def aw yiw. Loo jaamu jaamu Yàlla, loo julli julli julli, boo iñaanee nit rek xamal ni na la woon sa tuyaaba yaa ngay dem. Kon nag nañu bàyyi xel loolu. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni kun wari'an takun abada nnaas wa kun qani'an takun ashkara nnaas. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na nga nekk ku sàmm. Boo nekkee ku sàmm rek ci diggante ñaar ñu am ñooñu wala ñaar ñu ñàkk ñooñu rek, nee na di nga nekk ki gën a nekk jaam ca Yàlla, di nga nekk jaam bi saf Yàlla. Nee na boo nekkee ku doylu tam di nga nekk gën a sant Yàlla. Nee na kon ñaari ngànnaay a ngi noonu: sàmmul ci alal ji nga am, doylul ci li nga yor. Boo ko defee rek di nga nekk gën a sant ci Yàlla. Kon nag mu mel ni kon mbokk yi, Xaaruna ku gisoon boppam la, gisoon na boppam lool. Loolu nag taxoon na bis mu dajale waa banu Israël moom Xaaruna, ni leen nag Muusa mii nag dama bëgg ngeen xam ni ni mu mokkale Tawret noonu laa mokkale Tawret, te maa ko ëpp xaalis, maa ko dàq, maa ko gën a neex baat. Kon nag wax leen ko boppam, wax leen ko boppam bala ma ko iskante. Loolu lu am solo la. Mu ngoog mu ko nag gis nga boobu beew nitu Yàlla kenn du ko dëkk, te moom dëkk na ko, dëkk na ko, nee na moom dina ko escanté, wax leen ko boppam bala maa dal ci kawam. Kon nag moom wane na ni guerrier la, wane na ni daal jàmbaar la. Ah, mujj na daal mu créé ñaari groupe moom Xaaruna. Bu Musaa toogee fee, Xaaruna dem toog fële. Bu ko defee wutkati dépense yi ak parparlookat yi dem ca Xaaruna toog fa te naan ko ah, yaay ngande mi, yaay ponkal mi, ab sëriñ day joxe dépense. Waaw, ñu ku la mënal fa ñu jëm dalay mënal fii, waaye ku la mënalul fii ba pare bëgg laa mënal fële, loolu ma ne su ko nangu. Bu ñu jógee, bu ko defee bu Xaaruna jógee, waye jolli, taggaate yee jolli dafay am ba léegi si gi nga démb dafa nuroog tey mbokk yi, waye jolli, taggaate yee jolli, ku seen ñu ko tuddal la maam mu nekk ñu tuddal la ko, waaye boo yeewoo di nga xamante ne maam mi ñu lay tuddal, maam mi cëpp solo mooy maamu xaalis, maamu CFA mi képp lañu war a wax. Waaye maam yi nga xamante ne ñu nga ci armée le fënax bu yàgg, ku la koy taggee bu taxee nga defee ni gën nga nit ñi rek ànd ak sa xel, wallaay ndeysaan. Waaye mbokk yi, Xaaruna gën di féeteerlu rek, gën di tappaas Moussa. Demoon na ba tabax benn kër gu rafet, décoré ko ak or ak wurus, def ko ay œuvre d'art yu rafet, nga xamante ni kër googu daanaka da nga ñu daan visite di xool ndax ni mu ko liggéeyee woon ak ni kër gi mel ak ni mu taaroo yooyu daal nit àddina yi macha allah. Mu doon nag def nag bu ñu fa ñëwee muy joxe ay ñam yu neex, di togg ay kii nga waa àll bi ndeysaan yu jóge ci àll bi toujours Ñaare boo dee nit ku ragalul Yàlla te Yàlla may la wërsëg, lekk yuy jafe ca àll ba, soo wootee nit ñi ñu nga koy joxe, ñaare duñu gaaw a weddi say wax. Ndax am na ci yu jafe yoo xamante ni soo ragalul Yàlla, bu la ko Yàlla joxee doo ci am tuyaaba, mais mën nga ci am duma Yàlla. Waaw, ñam yu neex la daan togg, yu jafe yu bari, ñam yoo xamante ne nii yombul baadoo la, nga togg ko di ko teg ci mbedd mi, togg di ko teg ci mbedd mi, waaw, di ko maye, na leen kay leen lekk. Boo ca paree, boo leen waxul ne lii lépp xéewalu Yàlla la, ni ngeen dellu ci Yàlla, ni ngeen jaamu Yàlla, xam ne lii ma Yàlla jox, Yàlla dafa ma ko jox, seen wërsëg la, waaye sant leen ci Yàlla te bu leen ma sant. Boo ko gaaw la wax rek, nit ñi yow la ñu mujj di sant, nit ñi yow la ñu mujj di tudd, nit ñi yow la ñuy yëkkati, ba daañu dem ba bu ñu tuddee Yàlla sax ñu ne patuwaay, bu ñu la tuddee ñëpp daanu ci suuf, defee ne yow. Moo tax mag ñi dañoo farlu woon ci loolu, dañuy teel a bind lu bari bàyyi fi ngir bañ ëllëg ceddo gi ak seytaane nax leen ba ñu jël nit ñi jàppe, ba ñu jël jaame Yàlla yi jàppe leen palaasu Yàlla. Ma ngoog bu ko defee nag mu boole ci nag daan leen wax ay wax yu neex, ñuy ree, di leen nettali ay xawaariyaat yoo xamante ne yu neex la, ñuy reetaan, mu ne ah waaye kii moo baax, waaye kii moo laa biir, kii daal moom sang la. Abdullah ibn Abbas nee na bi sunu borom farataale azaka ci yonent Yàlla Moussa alayhi salaam, Moussa amoon na ci constitution, ci les 10 commandements yi amoon na azaka. Xaaruna dafa ni nañuy négocier, maanaam Moussa dafa ñëw wax ko ni ko sunu borom kat farataal nañ ci képp ku am alal am nisaab na nga ko génnee azaka, jox ko néew ji doole yi. Xaaroon négocier ak Moussa, waaw, ndax xamoon na ni bu bañee joxe asaka ji nit ñi daañu génn ci moom, te alal ji bari na bari waay boo xamante ne mënu ci génnee li ñu wax. Waaye comme Moussa xam na ne kii tôt ou tard Yàlla dina ko rëbb, lu mu yàgg yàgg Yàlla dina ko rëbb. Moussa ni cel rek, ni ko waa baax na, génne ko rek, ak nu mën a mel génne ko rek. Gis nga alal ji li muy bari bari nag, moom Xaaroona ku nayoon la, dafa nayoon. Léegi mu daal ni Moussa kon 1000 dinaar yu nekk dina ci génnee benn dërëm, 1000 dërëm yu ne dinaa ci génnee benn dërëm, 1000 gàtt yu nekk ma génne ci benn gàtt, 1000 giléem yu nekk ma génne benn giléem. Moom daal noonu la ko jàppee. Moussa ne ko waa baax na, de façon génnee ko rek, comme Yàllaa ko sant, génnee ko rek. Mu dem nag compter xaalis bi, compter gàtt yi mu war a génne, muy ay milliards yi milliards yi milliards. Mu ne ah, alal jii daal dëgg-dëgg daal néeguma koo génne di ko joxe, dëgg Yàlla lii. Kon xam nga mbokk yi, kon waxoon naa leen ci àjjuma jëlee ni kon alal ji ni mu toll woon, Yàlla rek xam ne mu toll woon, ndax benn junni bu ne nga génne ci benn, su demee ba mu nekk ay milliards, kon nga xam ne Xaaroona bari la woon na. Mu daal ni ah, xaaral nag ma sàkk pexe, ma wut pexe ci Moussa mii, ndax daal kii daal su ma ko noppiloowul dana ma teg leneen, dana sama alal ji ko bëgg a foye wala da ca bëgg a jaar sàq. Kon nag du ma seetaan muy jëfandikoo suma alal. Dem nag dajale waa banu Israël, dajaleeti leen. Waaw, yéen nag li ma bëgg moo di Moussa mii ñu noppiloo ko. Waaw, dama bëgg nag ngeen noppiloo ko, ndax Moussa kat li muy tege léegi bari na, li muy santaane bari na, li muy digle bari na. Am ku ko ni xanaa ñu tuumaal ko, yàq deram, ndax loolu laa gis ne daal bu ñu ko defee dana noppi. Xam naa ne bu adduna bi yëpp àndandoo, ah, ñu tuumaal ko, bind ci internet bi, wala bokk ñu def ci journaux yi ni daal sëriñ bi dafa violé, wala sëriñ bi dafa ëmbal, wala ustaas bi dafa ëmbal, wala imam bi dafa ëmbal. Bu ko ñëpp yëgee rek, gàcce googu dana ko jàpp, dana noppi. Gis nga démb dafa nuroog tey mbokk yi. Gis nga nitu diine toujours war na suuraale yooyu, nit kuy woote ci Yàlla toujours war na suuraale xeeti wax yooyu. Moussa mii loolu firnde la ci. Gis nga tey sunu penc nu mel, ki Yàlla yónni woon sallallahu alayhi wa sallam, moo xam mooy diine bi gën ci diine te mooy diine bi mujj ci diine yi, mu diine islaam yépp da ko sóoraale woon. Tuumaal nit, yàq deram, Gis nga ci lislaam, boo demee ci surtu Nuur, suñu borom mi ngi fay wax loolu ci tuumaal nit ci wàllu sëy, tuumaal nit ci wàllu njaaloo. Gis nga dañu wax sax ni soo gisee nit muy dugg ci kër nit, nga ne ko ah waaye yow diw la yut fii, hey yow sa affaire leerul de. Gis nga baat boobu, dangaa accuser, da nga jiiñ nit, da nga yàq der. Loolu kenn du ko kafe. Moo tax moo giiñ caaxaan yi ñoo yem. Eh mais yow sa waay looy dox fii, yow sa affaire yow loolu dañ naan wax, dañ naan loo bëgg a wax. Nga ne kon da ngay def fii lu yàlla yëgul, waxin la, ngeen baal ma di ngeen xam li bëgg a wax. Bu booba dañ lay wax nag yow indil sa preuve, yaa kan ak kan a ko gis. Loolu mooy lislaam. Moo tax lislaam bala muy dóor wala bala moo rey da koy teg ci condition yu leer. Waaye jékki-jékki rek yàq deru nit, tuumaal nit, dootoo fi jiite, imam sangam day suyee pays mi, oustaz sangam day carte, oustaz sangam day doxaan. Yooyu penc mi dañu woyefal lu yàlla diisal gann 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 gann. Kon noonu bàyyi xel mbokk yi ci wàllu accusation, noonu bàyyi xel ci wàllu jiiñaay. Loolu lu yéeme la, surtout nag ci mariage yi, ci néegu sëy yi. Dañuy ne leen rafet njort, ne leen rafet njort. Di ngeen gis sëy boo xamante ni doom juddu na ca te doom nawle la, te bu deret jaxasoo rek xasta jeex na. Doom juddu na ca di nawle, doom màgg ca di njaboot nekk ci kër gi, xamoo lu muy dooni ëllëg. Ñu fexe ba yàq deru ndey ji, teg ci moom loo xamante ne nopp mënu koo dégg, àtt na ko, bët diis na ci moom. Ñuy wax ak wax di dugg ko wàcc ba tas sëy ba. Doom ji war a màgg nag ci diggante ay maam ak ay tànt, ñu war ko yar, yaayam war a dem sëy feneen, baayam war a takk keneen, moom mu nekk ci diggante bi ci ay complot ak i wax yu kenn tegul fenn. Waaw, bàmmeel nag moom nuñ fay duggee ëllëg, bàmmeel moom nan lañ mën a lijjantee loolu ëllëg. Ay waay ji mbokk yi, nañ bàyyi xel suñu bopp, nañ bàyyi xel suñu bopp. Moo tax jiiñaate baaxul. Moo tax Xaaruna daldi nii daal ni waxtaan ak mbokk yi, ñu ne ko noonu daal nañ ko def yàq deram, bu ko defee mu noppi. Penc mi dañoo sonn ci xaala yi xiila, dañoo sonn ci waaraate. Ustaas yaa ngi ñuy bëgg a rey, imaam yaa ngi ñuy bëgg a rey, xaala xiila te ñoom ñoo fi gën a doy waar, ñoo fi gën a yéeme. Waaw, ustaas yi ñëpp a yam, waaw, sëriñ si ñëpp a yam. Yow xamoo sëriñ si, sëriñ si nii la ñuy mel, yow moo yow ci ñii. Waaye yow bu cër yëpp a yemoon am ñu gedd seen yos, cër yi yemuñu. Nawmul aalimi xayrun min ibadati jaahili. Kon bu leen yemale nit ñi, bokkul, nekkul benn. Waaye nañ topp Moussa rek. Xaaroon ne waa ji waaw nu ñu war def, mu ne ko dañu koy tuumaal ci jigéen, nañu ko tuumaal ci jigéen. Daal di wut nag xale bu jigéen bu rafet, daal di koy jox alal ju bari, ni ko nag dañu bëgg sunu waay ji, dañu ko bëgg a créer benn affaire, dañu ko bëgg a tuumaal ndax santaane yi bari na, li muy teree bari na, waxam ci pénc mi dafa bari, lakkale na trop. Nu bëgg nag léegi buy waaraate nga ñëw ni ko yow lii ngay wax du dëgg ci yow, man maa yow démb wéetoon nañu, gisoon nga ma ci barab ñu nekk fa maa yow. Waa ji ni ko nag kon dinaa la takk, soo defee loolu dinaa la takk, ngoog dinaa la yóbbu ci kër yu rafet, dinaa la jox oto, maanaam bu doon ci ji jamono lu ne mu dikk ko. Ndaw si ni baax na. Ñu daal di xaar ba Moussa di waaraate, daal ni waaw, par exemple ku sàcc daañu dagg sa loxo, ku sosal nit daañu la jam, dañuy dóor la juróom-ñetti ku, képp ku njaaloo te amoo soxna daañu la dóor ñaa, daañu la dóor 100 yar. Bu fekkee ne ku am soxna la, ñu dañ lay jam, raj mu lañ lay def, dañ lay jam ba nga dee. Daanee la góor rek sax day Xaaroona daal ni ko waaw yow Moussa, lii nga wax nii ci ñun rek la yam wala ba ci yow sax, wala ñëpp ñoo ci yam? Moussa ni ko ñëpp ñoo ci yam, tout le monde. Institution yi épargné wul imam, épargné wul sëriñ, épargné wul man mii sax di yonent.
Épargne wu ma, ñëpp lay dal ku def lañu wax. Xaaru ni ko pourtant yow de li ngay wax pourtant yow da nga koy def. Moussa ni ko man, Xaaru ni ko waaw, li ngay wax dara nga ci gëmul, gëmuloo dara, nit ñaa ngi taxaw fees del ni tirim. Mu ne ko li ngay wax dara nga ci gëmul, doo dara, sonle nga, lakkale nga. Waaw, lii tere naa ku njaaloo, ku def nii nangam, te yow fu ñu la fekk yaa ngi ci biir jigéen ñi, te man am naa ci firnde. Moussa ni ko man ngay wax Xaaruna, man ngay wax ni man maa ngi ci biir jigéen ñi, te it nee nga am nga ci firnde. Kon lan mooy sa firnde? Xaaroon daal ni woo ndaw si teew ñii naan, ñu ni ko ñëwal seeres mbay dàgg, li ñuy wax a ngi ni, doo ko weddi, ndaw saa ngi ni waxal. Moussa ne jàkk ndaw si, dal ni ko sa digganteeg yàlla laa wax, xool ma. Mu ndaw si xool ko, mu ne ko sa digganteeg sa borom, ndax yow man xam nga ma ba may séq ak yow dara, ndax mos nga ma gis ba may séq ak yow dara? La ilaha illallah. Ndaw si ne yàgg yàgg, mu ni ay la yéwén, waru Maodo fay ay daal ay moom du yéwén, waaye waxin la, mu ko ay la yéwén Moussa, man de xamuma la, waaye Xaaruna mii moo groupam bii ñu àndal ñoo ma jox xaalis bu bari ba pare ni ma dinañ ma takk, ni ma nag naa yàq sa der ci biir mbooloo mi ndax nga noppi, ndax sa wax dafa bari, sa waarat dafa bari, te alal ji ngay laaj daa bari, te mënaluñ la dara ndax nit ñi gëm nañ la ba pare, ñu ne nañ la wax loolu wàññi sa doole, wàññi sa vitesse, waaye man séqoo man dara, man xaw ma la sax. La ilaha illallah. Wala jigéen ji mooy gor, moo baax. Jigéen ji de du yàq deru kilifa, yàq deru kilifa. Waaye am na jigéen ñoo xam ne bu doon ñooma lii fi seen dox yépp mooy enregistré kilifa, filmer kilifa, dugal ci internet bi, toroxal ay nit ñu baax, nit yi diine yi, homme de base yi, yooyu rek ay seen métier. Da ko xam rek moytu leen, da ko xamul rek ñu yàq la. La ilaha illallah. C'est lii rek. Musaa jooy àgg suuf, ni këpp ci suuf su jot moom Musaa daani yàlla bu fekkee ni sa yonent laa, yàlla nga ma merle. La ilaha illallah. Bu fekkee ni sa yonent laa, yàlla nga ma merle. Sunu borom daal di koy daal ni suuf, jox naa leen ndigal, lu Moussa bëgg rek nanga ko def ci moom. Gis nga Moussa amul woon dara ndeysaan, yorul woon dara, waaye nag kilifa la. Te itam waa banu Israël am na ñu xamoon ni kon tam Moussa mi itam kilifa la, ndax fi mu jaar ak ñoom dafa rëy ndeysaan. Moussa alayhi salaam daal ni suuf wannal ma Qaaruuna, dama bëgg nga wan ko pa ndiix. Suuf nag commencé koo wan, di ko wan, di ko wan ba wóom yi dugg ci suuf. Qaaruuna ndeysaan taxaw di pat pati lox, commencé jooy, ay Moussa baal ma, Moussa tin ma, Moussa sarax ma, ay Moussa dimbali. Moussa daal ni suuf wan na ko, suuf di ko wan, di ko wan ba ci ndigg li. Mu ne ay Moussa, Moussa xoolal bokk gi ñu bokk, bon naa waaye sama mbokk nga. Mu ne ko mbokk diine rek ay am solo, waaye mbokk deret amul solo. Boo bokkee ak man ci wàllu deret te bokkuñu pas-pas, bokkuñu sax, bokkuñu tus, na la suuf bon na jariñoo fi dara, doo nit ku baax. Waaw, sa alal jëf laa jeyte, dangaa beew. Mu ko Moussa xoolal bokk gi, mu ne ko duma xool dara. Ay Moussa, Moussa xoolal bokk gi, mu ne ko duma xool dara. Suuf wan na ko, suuf di ko wan, di ko wan ba ci baat bi, mbagg yi dugg na ndeysaan, baat bi rek a des. Baal ma ngir yàlla Moussa. Moussa ne suuf wan ko, suuf di ko wan ba gisatuñu Qaaruuna. Qaaruuna daga ci biir suuf si. Ba léegi bis bu nekk suuf dana ko wan lu tolloog taxawaayam. Wax nañu nag bu àggee suuf, bu àggee ca ndétt la, ca la àddina di tukki. Kon Qaaruuna àggagul ba léegi. Waaye nag Coow li muy bari bari bari, naafeq yi nga xamante ni ñoo àndoon ak Muusa ñu ngi tàmbalee nag di tuumaal Muusa. Maanaam naafeq yi àndoon ak Qaaruna ñu commencé tuumaal Muusa, nga moom day alal ji la bëgg jël rek, waaw, moo tax mu faagaagal ko. Waaye xam nga ne mos mënoon na koo yërëm, waaye lekk alal ji rek moom la bëgg aaki moo tax mu def loolu. Waaye nag nañ ko bàyyi ak àdduna, bàyyi àdduna, àddunaa ngi ci kanam, nañ xool ba xam fu muy mujjee ak alal ji. Muusa daal ne kon yàlla tuuma jib na te tuumaal nañu ma te dara xewagul, na suuf wan naa la alal ji lépp fu dara des ci kaw suuf, ba ñu xam ne man alal taxumaa jóg, unité ma tax a jóg ak nite ak doomu aadama ju nekk nit, loolu ma tax a jóg. Muusa nag wax nañ ni li tax yërëmul Qaaruuna yàlla rek a xam, ndax mënoon na ko yërëm. Waaye alquran dafa wax ni inna allaha qad baasani ila Qaaruuna kama baasani ila firawna fa man kaana maahu falyalbas makaanahu wa man kaana ma'i falyantazir anhu. Yàlla dafa ma yónni ci Qaaruuna nu mel na que ni ma yónni ci Firawna. Kon nag yéen ñi nga xamante ne gëmu leen Qaaruuna, àndu leen ak moom, sori leen, waaye yéen ñi ànd ak man tafu leen ci man te ngeen bàyyi ko suuf woon na ko. Gis nga bokk na ci li ñu tax ñu xam ni Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy sangu-sang yi, di géer yu géer ñi, sayyidul wujudi wa alami shuhud. Borom xam-xam dinañu comparer fii lool, ndax Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi mu amee lu mel ne lii moom dafa jéggale, bi mu amee lu mel ne lii moom dafa jéggale. Fa bima rahmatin min allahi linta lahum walaw kunta fazdan xalisal qalbi lan faddu min hawlik. Keroog bi mu demee Taayif, ndax booba Màkka sonal nañ ko, mu ni ku am kër baay am nga kër ndey, xaaral ma dem sama kër ndey di Taayif. Bi mu demee Abda yaa lii la nijaayam la, Mas'ud ak Habib ñoom ñëpp ay nijaayam la. Egg nuyoo ñu dalal ko ne sunu jorbaat bi ñëw na, mu ngi leen jàmm ma tax a jóg, yàlla ma yónni ma waxtaan ko sama néegu baay, nanguwuñu, sonal nañ ma, fitna nañ ma, ni naa ñëw sama kër nijaay wax leen ko. Gaa yi ni ko xaaral nu ñëw, yow yàlla amul kenn ku mu yónni ku dul yow, xaaral ñu wan la ko yàlla yónni nu koy def fii. Ñun ay xiram lañu xam, lekk medd ak naan deret, ci lañuy juddu, ci lañu nekk, nga xëy bëgg ñoo gi xañ sunu teraanga, xaaral ñu wan la nañ lay def. Woo dof yaag gone yaag jigéen ñàkk kilifa ak xaj ya, ñu koy baw di ko sànni xeer di ko yuuxu ba xaañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi xeer dala ci bopp bi, deret bopp bi toj. Laa ilaha illallah. Zeydu bi mu àndaloon mu ne këpp ci kawam, jël mbubbam di ko ko fompal, di ko sa deret suuf attanu ko. Jibril ne cëpp ni ko sa borom mi ngi lay nuyu. Mu ni ko allahumma anta salaamu minhu salaam, yàllaay jàmm, ci moom la jàmm bàyyi ko te moo yor jàmm. Lu ma wax mu ne ko sa borom ne jox na ndigal xarnu saali bi. Xarnu saali bi mooy montagne yi tiim Taïf. Ñeene na dëkk bi yëpp boo ko joxee ndigal rek dëkk bi yëpp anéantiru, ñëpp dañu nañu dee, ndax li ñu la def ñaaw na, ñëpp dee. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni jàkk Jibril, ni jàkk sunu borom, ni ko Jibril neel sama borom mbaadu lii la namm sama ginnaaw ci sama xeet wi, neel sama borom ñii dañu maa xamul, na fexe ñu xam ma, bu ñu ma xamoon du ñu ma def nii, dañu maa xamul, na fexe ñu xam ma, suñ ma xamoon du ñu ma def nii, réere ma rekk tax ñu may def nii, te sax ñii mën naa leen a rey ëllëg dëkk bi far, waaye ñii mën naa am ëllëg seeni doom ak seeni sët dañu ma gëm ba tax tabax fi jumaa, tabax fi ay zawiya, ñëpp di fi nodd di jàng alquran, mën na nekk na fexe ñu xam ma. Jibril ni ko laa ilaaha illallah, Jibril ni këpp ci kawam ñu ko billaahi lazi laa ilaaha, yàlla tudde woon na la tur woo xamante ni ba mu ko jibalee ci arash dañu ne yàlla li ëpp na mbindeef, waaye ndeke mooy rauf rahim, rauf, yaa ñeewante, yaa bari yërmande, yaa baax, wallaay yaa baax. Yonent yàlla Muusa ba mu tolloo fii ak Qaaruuna dafa ni suuf won na ko, suuf ni ko pandiix. Ba mu tolloo ak Firawna ca Bahru Xasuum dafa ni géej won na ko, géej won na ko. Yow nga toll fii nekk ci njàqare, goxi asamaan yi goxi suuf yi ñëpp di la merle, nga ne yàlla allahumma ixfir li qawmi fa innahum laa ya'lamuun, yàlla yërëmal sama xeet wi ñii dañu maa xamul. Yaa baax. Moo tax Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam mooy géeri géer ñi, mooy jàmbaari jàmbaar yi.
Du moroomu kenn. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Yal na Yàlla tas ci barkeem. Wallaay ndeysaan. Moo tax Moussa bi mu waxee loolu, am na ñaar ñu taxawoon di solidarité ak Qaaruna, ndax foo dem rek am nay dof yu fa nekk. Am na ci gaa nag ñu baax ñoo xam ne nag moom bu dëgg jibee ñoo xam ne dëgg jib na, waaye am na ci ñoo xam ne nag moom boo doon dugg ci pot it ñu ànd yow dugg ci pot ma. Looloo leen daloon bi Qaaruuna daan ni man kaana maahu falyalbath makaanahu, am ñu tafu ji ca Qaaruuna. Mu ne wa man kaana ma'i falyantazir anhu, falyatazir anhu. Na képp koo xamante ni ànduloo ak moom mën nga àndal, sori ko te nga danga ñëw ci man. Am na ñaar ñoo xam dañoo tafu ji sa moom. Suuf woon naa leen ñoom ñëpp. Moussa continue ni yaa ardu xuzihi fa xasafna bihi wa bidaarihi al axir fa ma kaana lahu min fi'atin yansurunahu min dunillahi wa ma kaana min al muntasirin. Suñu borom nee na suuf won na ko. Suñu Moussa daan Yàlla suuf jàppal Qaaruna, won na ko, won na ko, won naa le këram yi, won naa le alal ji mu yor ak mbooloo mi mu àndal, ba xam ñoom ñi ko doon jey di ko tëggale poto naan ko yaa fi yaa ko moom, ñu xool ba xam fu mu mujjee ak moom. Amul kenn tum koy dimbali ku dul Yàlla. Yàlla rek am dimbal, Yàlla rek mën a fekk nit, Yàlla rek mën a sàmm nit. Kooku kon wa ma kaana mina muntasirin, moom mu nekkul woon ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo yewee ndimbalal Yàlla. Mu des nag nit ñi doon ñee Qaaruna. Waaw, ñu nga naan ñun de ñu am sens. La ilaha illallah. Xam nga wax naa ne am na ñu doon naan ay ak neexoon Yàlla may nu li mu may Qaaruna. Gis nga bi Qaaruna labee, déglul, am na ñoo xamante ne ñu ngi naan ay ñun ñoo am sens, ndokk ba ñu Yàlla mayul alal, ñun de bu nu amoon alal du baax. Ndekete Qaaruna alalam ji bari yëpp kon fii lay mujje, fii lay mujje ak moom. Alquran dinu ko nettali, déglul alquran mun wa asbaxa allazina tamannaw makanahu bil amsi yaquluuna wayka anna allahu yabsutu rizqa liman yasha min ibadihi wa yaqdir lawla an manna allahu alayna la xasafa bina wayka annahu la yuflihu lkafirun. Sadaqa allahu azim. Gis nga gaa yi nga doon wax ñu naan ay ak neexoon ñu mel ne, ak neexoon ñu mel ne Qaaruuna, ña ko doon wax démb mujj nañu hii la ilaha illallah. Ndekete alal fii lay mujj ak borom ba. Ñun de Yàlla na Yàlla nu bëgg, Yàlla nu bëgg ba nu amulee alal, dëkk bu nu am alal la fii la nuy mujj. Mu ni kon laa yuflihul kaafiruun, ñi am alal duñu mujj, duñu mucc mukk, duñu raw mukk. Kon alal ñaare noonu borom bala. Suñu borom continuer di ñu wax Muusa, maanaam Qaaruuna fi mu mujj, continuer tam di ñu waxit alal ak ñàkk alal ni mu mujj. Suñu borom daan ni yéen ñi nga xamante ne rëcc woon ngeen tey te doon ñee Muusa démb, tilka daarul axir naj'aluha lillazina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasada wal aqibatu lil muttaqina. Gis nga ko noonu, ñu ne nag fii ma leen jëmee mooy kërug àllaaxira ga. Kër googu ña koy moom mooy ñi nga xamante ne nekkuñu fi di ngand ngandal ak di ponkal ponkallu, wala ñu nekk ci kaw suuf di yàq deri gor yi ak di tuumal nit Yàlla yi ak di yàq seen der. Déedéet, wal aqibatu lil muttaqin, toujours ñi nga xam ne ñoo ragal Yàlla ñooy mujje ndam yi, ñi ragal Yàlla ñooy mujje pouvoir yi, ñi ragal Yàlla ñooy doon suuf yi, ñi ragal Yàlla ñooy jege Yàlla ëllëg. Moo tax yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dinay wax ni baynama rajulun yatabaxtaru fi burdayhi wa yansuru fi atfayhi wa qad ajabathu nafsuhu is xasafa allahu bihi al ard wa huwa yatajaljalu fiha ila yawm al qiyama. Nee na bari na bari waa na nga gis nit góor goo xamante ni ma nga sol ay mantom ni sugg ci biir, wala mu sol ay grand boppam yéem ko lool, mu taxaw ci seetu bi xool boppam, tëgg dënnam di ngande ngandlu. Ëllëg Yàlla dugal ko ci biir suuf, ma ngay yuuxu yuuxu yoo xamante ci biir safara, wala ma ngay saalit ak di jooy jooy yoo xamante kenn du ko dégg te kenn du ko wallu. Kon bari na ko solu ba mel ne janjaar yi, wala nga gis ko solu ba mel ne suppame, te fekk na Yàlla xam na ni golo la ëpp cër ci Yàlla, golo la ëpp cër ci Yàlla. Yàlla ko wax masul lazina xumilu tawrat summa lam yaxmiluhu kamasalil ximeeri. Mu ngoog wala sunu boroom waxaat ci alquran di wax ni wa qaaruuna wa firawna wa haamaanu wa laqad jaahum muusa bil bayyinaati Fastakbaru fil ard. Mu ni Xaaruuna ak Firawna ak Haamaan, wallahi ndax laamu xasam la, yónni woon naa sama ndaw loolu ñuy wax Muusa, mu indi leen ay lay yu bir, indi leen ay miracle yu wóor, waaye fastakbaru, ñu lank ngande ngandelu te fëgg seen dënn, defe nañoo tekki dara, fekk tekkiwuñu dara tey ak ëllëg. Fu muy mujj ak ñoom, seeyal leen ci kaw suuf ba seen wax daan nekk wax boo xam ne wax bu kéemtaan la ëllëg. Tabaarakalla mbokk yi, kon loolu moo doon diggante Muusa ak Xaaruna. Xaaruna ngi noonu, fi Yàlla mujj ak moom mooy seeyal ko ci biir suuf, waaye itam seeyal xaalis bu mu amoon ak alal ja mu amoon, waaye itam seeyal ña nga xamante ni ñoo nekkoon ca wetam te daan ko jay ak di ko xalamal ak di ko riitil. Ñoo ñëpp nañu mujj seey, seen alal ja seey, lépp mujj nekk doom, mujj nekk pëndëx. Xam ni kon mbokk yi, alal du prétexte, alal àdduna du mën a jënd lenn Yàlla, lu dul nga ragal ci Yàlla te dimbali ko ci jaamam yi. Waaye alal jooy teg rek di ko konte ko wàññi, di ko nër nëri, du la jariñ dara tey ak ëllëg. Xaaruuna doy na ci exemple, ñàkk na Yàlla, ñàkk na alal ja, ñàkk na nit ñu baax ñi. Moussa labal na ko, continuer tam mission. Kon mbokk yi, Moussa ngi noonu génnaat na ci beneen fitna. Kon ajjuma ji ñëw incha Allah daañu ko toppaat ba xam ci beneen fitna bi mu war a duggaat bu mu mën a doon. Kon nag seen mbokk Oustaz Alioune Mbaye la woon ci waxtaan wi, ci technique bi Alassane Thioune, Assane Thioune. Yal na Yàlla may nu jàmm. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.